Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seydi Cheikh Babacar Diallo, sama sëriñ, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la balo xaq, di nuyu ñi nekk ci panel bi yépp. Waaw, maa ngi Italie, demoon naa fi Sénégal nag, waaye maa ngi Italie jamono bii. Xam naa Cheikh Khalifa mi ngi lay nuyu ak njaboot gi yépp, ñëpp ngi ci jàmm, tabaarakallah. Moom day jàppatuma dëgg-dëgg kañ la Mouhamed Lo del si waat Sénégal di woote. Li ma xam daal, gis naa ne dëkk yu bari ci dëkk àll yi, boo fi demoon tey da nga fekk seen jàkka yooyu ñu tegaat jàkka ci wet ga. Béréb bu ne taxawal na fi jàkka benn sooroor. Foo seen ci dëkku àll jàkka benn sooroor rek, xamal ne ñoom ñoo ko fa indi. Xaw ma nag luñ ci jublu woon. Bu njëkk nag, buñ daan indi jàkka yooyu ba ko indi gare, dañuy ñëw ne la dañuy leen di caméra ngeen julli fa àjjuma, wala ñu ñëw naa leen dañ leen di jàngal ni ñuy jullee yu kenn xamul, parce que man am na yu bari ma ci fekke. Kon mel na ñun dañ dul woon jullit wala dañoo mënu woon a julli. Bu ko defee ñuy yu bare bari daal. Te buñ ñëwoon itam ci jàkka jafa nekkoon, dootuñu ko du sàmmonteeg jooja. Ñoom seen jiñ indi rek lañuy concentré wu, te dañuy bëgg it ñëpp ñëw foofu. Moom daal ñoom ñooy faral di def loolu. Loolu daal xam naa ko moom. Li ma xam daal mooy ci xeetu jàkk yooyu commerce am na ci, commerce am na ci, ndax man xam naa ci ñoo xam ne am na dëkk bu ñu doon defar jàkk, pareegul, ñu dem caméra beneen jàkka pour yóbbu ko, di wax ne pare na pour ñu jox leen xaalis. Loolu moom xam naa ko. Dem ci benn dëkk di fa tabax jàkka, jàkk ji pareegul, ñu caméra jeneen jàkk, ñu boole fa nit ñi ñuy julli, ñu yóbbu vidéo yooyu. Man mii di wax ak yow, sunu jàkk dëkk, sama baay bu ndaw moo ko commencé ba ñu def dal bi presque, waaye ñi ko àggale ci ñooñu la bokk. La ñu ñëw rek, bi ñu ñëw tàgguwuñu, dañoo xëy rek gis leen rek ñu indi seeni matériel pour àggale jàkka ji. Loolu itam da ngay jàpp ne lu baax la, fekk ne kalimatu xaqin urida bihal baatil la, ndax du leen mën a wax du ngeen àggale jàkka ji, waaye li ngay man rek mooy bàyyi ñu àggale ko. Waaye am na jour ñu ñëw fa wax ne dañuy julli àjjuma, indil ñu mazhab yoo xam ne xamuñu ko. Di am na ki jiite yoon bi mu ngi ma doon wax naan ñett ñi sax fa ñu daje war nañoo mën a julli àjjuma. Keroog man mii dama ne leen ñun ay maliki yee lañ, ay maliki yee lañ. Ñun bala ñuy julli àjjuma day fekk ne li ñu wax ci mazhab Malik loolee mat na tax ñu mën a julli àjjuma. Am na mbokk bu ci àggoon àndoon ne ko wax na dëgg, waaye loolu it day faral di am. Ndax it ñëw nga ci dëkk jàmbur, commencé nañ jàkk, àggalen ko lu baax la, waaye bu fekkee Yàlla rek mooy tax nga def ko, def ko ngir Yàlla. Ki doon bind ci kaw di bind masjid Fatimatu bint Zuwayd, maa ngi ñëw di ko tooñ ne ko faral loolu nga bind masjid Fatimatu Jang. Mu ne ma lu tax muy bind Fatimatu Jang? Ma ne ko lu tax ngay bind Fatimatu bint Zuwayd? Mu ne ma ñi àggale jàkka ji xawma kooku yaayam mu ngi tudd Fatimatu bint Zuwayd. Ma ne ko ki commencé jàkka ji yaayam mu ngi tudd Fatimatu Jang. Jot naa cee waxanteeg loolu moom. Waaye bu fekkoon ne Yàlla rek mooy tax bu ñu ñëw dañuy àggale, dañuy àggale jàkka ji rek te Yàlla tax, mais buñ ci dugal dara, buñ ci dugal leneen. Dëkk yu bari nag Dañ fay dem yóbbu fa seen jàkk, samp ko foofu. Beneen bi itam daañu fa ñëw indi fa jàkka, def fi école léeg-léeg ci dëkk yi. Mais seen hëdëf du baay bi ci dëkk bi, du yaay ji ci dëkk bi, mais hëdëf bi mooy xale bi. Liñ bëgg ci xale bi it mooy xale bi bu fi defee 15 at, 18, ñu jàngal ko, def ci ñoom li ñu bëgg a def ci ñoom. Xale boobu bu màggee mooy jëkk a saaga sëriñu baayam. Xale boobu mooy def face baayam, mooy nekk didda bi ci wàllu pas-pas bi baay bi am ci wàllu tasawuf. Loolu seen xeetu liggéey la. Nga xamee ne xale yooyu bu ñu fa sampoo, bu yàggee dëkk ba yëpp day dellusiwaat ci xeex tasawuf, parce que xale yi ñooy gën a bari mag ñi, mag ñi dañuy dem, xale yi di placé wu, te xale yi placé wu fekk loolu lañ jëmbat ci ñoom. Boobaa nag day dëkk ba ci boppam day daal di génn ci tasawuf, mu tasawifoon yi fa nekkoon day daal di jeex. Léegi nag ñu samp seen wahabiya. Loolu seeni kili. Man mi bi may jàng, maa ngi am téere yu ma mayoon yu bari, kenn xamul nu mu toll. Yàlla nga ma dimbali woon ci ma jàng, ku amoon xel laa ci njàng. Ñu mayoon ma téere yu bari, mais bi ma demee ba xam ne bi may liir téere yi, gis naa ci téere yoo xam ne Seex na Ahmad Tijaani Sariif lañ ciy saaga. Ba tax na yeñ ma mayoon yëpp damaa jël yëpp lakk lakk leen. Te it yoon woowu jaarale woon nañu ci, jaarale woon nañu ci. Demoon naa sax, demoon naa ba xawoon a gëm seen yoon woowu. Yàlla mi dara tawul moo ma orienté, moo ma jubbanti, moo ma dajaleeg mag ñu xàmmi rek. Waaye léeg-léeg, parce que téere yi ñu lay may, xëy na bi may jàng ci école bi jàngaluñ ma loolu ci école bi, waaye téere yi ñu ma may, bi ma commencé di liiral sama bopp ci yooyu yi ma doon gis ci seen téere yooyu nag, ma ko doon nangu di ko bëgg. Téere yooyu ñoo ma doon yóbbu ci yenn yoo xam ne doo xam lu mu doon. Mais Yàlla mu dara tawul dimbali na ma ci. Moo tax ñoom dañoo am stratégie bu ñuy doxale. Xoolal loolu, ñu yàgg a ñëw ci réew mi lañ di yàgg a yàq, xëy na léegi rek la gën a siiw. Gis nga sëriñ bi ma sama way jur jëkk yóbbu pour ma jël tariixa Cheikh, sëriñ boobu bi may jox wirdi yi, dama ko maa ngi koy reetaan, maa ngi koy reetaan di ko kii. Te sëriñ bi ku àgg ci Yàlla la, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Djamil ca Fass. Ndax way jur bi ma gisee may doxalee noo xam ne bokkut ak li war, ci la ma jël yóbbu ma Fass pour ma jël wird. Waaye bi ma jël wird yi, maa ngi ko ñàkkaloon solo lool. Waaye Yàlla boole ñoog mag mu baax mu ñuy orienté, di ñu jàngal téere mag ñi, ba ñu xëy li doon muuru suñu bët mu réeku, ñu jàkkaarloog liy dëgg. Waaye gis nga wahabi yoon yi, ni ñuy stratégie bi ñu am, dëkk boo xam ne ay mutasawifoon yi ñoo fa nekk te defuñu attention, bu saggantewul daañu fa jële loolee ñuy defa ko néew mu sell, indi fa leneen loo xam ne kenn xamul lu mu doon. Génne fa masabu Malik, génne fa tariqa, génne fa orma diggante mag ak ndaw, def fa liñ bëgg a def, daal di libéré kenn ku nekk moom sa bopp. Te islam boo ci bokkee moomoo sa bopp. Yooyu moom il faut ñu xam ko. Waaye daal ñooñu loolu mooy seen liggéey. Bu ñëw ci dëkk bi nag, jàkkay benn soroor lañ fay def. Boo dee doot ñi di indi école da, bu ko defee di jàngale seen programme. Seen programme lañu daan jàngale, dàq programme yi fa nekkoon yëpp, jàngale seen programme. Xale bi bu amee 18 ans ba commencé dëgër, ba mën a xam, commencé nag wàññi ko nag, jàkkaarloog baayam, saaga sëriñam, xas maam góoram, dugaleen safara. Ba pare nag léegi tabaarakallahu indi yoonu Muhammad ibn Abdul Wahab. Lii de mooy liggéeyu wahab yu ni. Ahmad Lo de, xam naa ku mu dégg sax ngay tudd taqdisul asxaas du la bal, ndax téere bi moom bu sañoon Moom mi koy bind bu sañoon dootu déggati téere bi, turu téere bi. Moom mi koy bind bu sañoon du déggaat kenn ko wax ci téere bi. Xam naa ko ci wax ku nekk dootu la baal moom. Taqdis ashxaas Ahmed Lo moom bu sañoon dootu déggati turu téere bi, moo ko bind te liiru ko te xaw ma sax moo ko bindam déet, waaye daal bëggatul ko tudd moom. Bu sañoon kenn du ko tudd, ndax wax na xam na lam ci wax dara du ca dëgg. Tey ñu ngi koy dajji benn par benn, moo tax ñi mu ci jàkkaarloog kenn ñi mu tax jëm ci téere bi. Téere bi moom ni muy dawee jaan noonu lay dawee jaan téere bi. Ahmed Lo mi naan moo bind Taqdis Ashxaas, ni moo dawee, ni muy dawee jaani ñangoor am njës, am ñës ni mu koy dawee noonu lay dawee téere bii di Taqdis Ashxaas.
Di jaajëfal Mouhamadul Bachir Sakho, sunu xarit boobu, sunu soppe boobu, sunu doomu baay bu baax boobu. Léegi nii laa doon déglu vocalam yi, mu am solo lool, surtout yu mujj yi. Xam naa ne damay wax ne moom mën na ma jàpp may seexandooram moom. Moom de daa mel ni man la ma daloon na ko dal rek, Yàlla xam na ko. Man nag xam naa yooyu li ma ciy wax ci groupe bi bëriwul moom, waaye lii mu nettali nii de, surtout vocalam boobu muy wax ci tijaaniyatul ahmadiya, téere boobu de yaakaar naa ne téere boobu ñim gindi bëri na de. Waaw waaw, Sëriñ Basir, sa vocal yi am na solo de. Yow de daa mel ni yóbbaale nga ñu bëri de. Waaw waaw, man de maa ci daan sonal nit ñi fu ma toll rek bu gaa yi waxee ma ne lajtihaada ba'da nasin. Yàlla xam na ne lawal bii may jàngale dama ko dabaatal. Lawal bii may jàngale man sama siraaj saalik sax yeggutoon, dama ko mujj dagg. Lawal bii may jàngale dama ko dabaatal. Ba ma commencé daara ci sax di jàngale, du ma daan jàngale siraaj saalik, du ma jàngale lawal. Fiq bi li ma ci doon jàngale bëriwut, téere xadis yi laa daan jàngale, yeneen yi nangam nangam. Waaye ba ma demee ba ci kanam daal ci laa xam ne ah yii yëpp ay niñ koy waxati la, dama ko dabaatal. Waaw waaw, yal na Yàlla fay leen, fay mboolem ki nekk ci groupe bi daal, di gindi nit ñi di leen teg ci yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.